كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ bi, sëñ Balla, ñu ngi lay nuyu te di la siyaara, di la ñaanal Yàlla jëmi Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, sa borom fot sa fan, yokk sa fan, li nga bëgg Sëriñ Tuubaa lépp sa borom defal ko. Kii ma dendal nag muy sëñ Mahmoud Mbacké laa ci bëgg wax tuuti rek. Xaw ma sama mag ji wax na leen ko, xam di xëy na wax na leen ko, waaye ma dooleel ko rek. Maanaam bi mu nee damaa jaar tuut tar tuut tàkk néew nekk fii ak niyaayam ku ñuy wax Mor Daaru Guèye. Sëñ Tuubaa dafa ne njaareem, maam Cerno dem njaareem di ko siyaare ji. Bi mu ko siyaaree ba def, mu ne ko boo demee ngéngi, boo jaaree ngéngi, fekk booba si borom daaru fii mooy yoon wi jëm Touba jëm njaareem. Mu ne ko boo jëmee, boo jaaree ngéngi, na nga jël Mahmoud Mbacke mii yóbbu ko. Bi mu ñëwee, ñëw ngi ci penc mi, nuyoo pare ne sëñ Mor: "Ana sëñ Mor?" Ñu ne ko ñu mu ngi nii. Mu yónni sëñ Mor, sëñ Mor Daara mu ñëw, mu ne ko, mu nuyoo pare, mu ne ko sëñ mag bi de moo ma wax sëñ Mahmoud ma yóbbaale ko. Ca fa mu taxaw lañ daal di yónnee ay mbubbam ak yéreem, sëñ maam Thierno teg ko ci gannaam. Maam Thierno moo yor sëñ Mahmoud yi ba bi mu génnee àddina la door a ñibbisi fii. Muy sama mag ji muy bàcc doon wax maam sëñ Mahmoud am na ñaari rakk yoo xam ne ku ci nekk ñoom ku ne am na gannaaw moom mii doon xalifa, ñaari rakk yëpp bu ci nekk doon na xalifa Maam Mor Jaara. Kii moom li ma ci mën ko daanaka li ma ci mën a wax moom sëñ kii moom daanaka mën naa ko jox sama mag sax mu yor. Li ma ci tam ne tuuti rek, njëlbéen ga damaa toog sama kër, ñu sama mag ji ñu toog waxtu takkusaan, mu ñëw, ab jarbaatam ñëw ne ma: "Wuyul sëñ Mamour." Mu ne ma ah, ma ne ko ah, ndax sëñ Mamour am na boo xam ne ba de woo, mu ne moo la woo de. Ma ñëw, ñu toog lu yàgg, mu ne ceel, ma ne ceel, koo xa kooka dem, ñu toog toog, waxu laaju ma ko lu may doy, moom it waxuma dara, ndax su xam naa ko yow Yàlla damaa dimbali, su ma ne kon loo may doy rek du ma ko wax. Mu ne cel, mu ne cel lu yàgg ba yàgg, mu ne ma dafa am fu ma bëgg nga gunge ma, bu fekkee demoo fenn. Ma ne ko ah Mbàkke, mën naa kay man loolu ko mas na ko. Ñu toog ba yàgg, mu ne ma kon bon nga bu subaa teel ñu dem. Booba ak ñu ànd lu mat 20 at yoo xam ne lu muy def maa koy wax, lu muy wax dama mujj bu muy yónni sax damay wax ne ma boo demee rek seetal lu baax nga lu jub nga def ko, li ci moom kii la mën na ko mot.
Waaye moom du taawu sëñ Mamor Diarra wala du taawam?
Déedéet, du taawam moom.
Waaw, waaye ci doomi sëñ Mamor Diarra la.
Waaw, waaye ca la, waaw.
Baye Bàcci, léegi waxal ci sa rakk jooju. Digganteem ak sëñ Mahmoud.
Kii moom digganteem ak sëñ Mahmoud day diggante boobu moom Yàlla moom diggante bu Yàlla def rek la, ndax sëñ Mahmoud ci boppam moo yónnee ci moom woo ko. Ba mu dikkee it mu daal di am lu ma ko sant ci aw yoon wu mu bëgg mu gunge ko. Bañ demee ba dikk ca la ko jàppe nag. Mboolem am nañ lu man 25 at daal mbaa 30 yoo xam ni mooy loxol sëñ Mahmoud. Lépp lu sëñ Mahmoud di def ci loxoom lay jaare, ba ci goneem yi fi nekk tey jii di Mamor mi nga xam ne moo nekk ci kër gii. Ah, lépp léppam ci kii la jaare. Lu muy liggéenti rek ci loxoom la jaare ba ni mu fi jóge. Keroog ba mu ko wooxee mu ñëw daal, mu ne ko dama am yitte ci yow, yitte jooju ma ko def loo woon ba ni mu fi jógee, lu muy defati moom la koy def loo, ndax sëñ Mahmoud day ko am secret koo xam ni kii moom mbiram dara nanguwut ci àddina sax, nanguwut ko xam ci dara. Waaw, moom noonu la Yàlla defoon mbiram. Kii nag Yàlla moom boole na ko moom boole goo xam ne kii li mu bëgg lépp Yàlla dogal na ko ci moom. Loolu moom mooy seen bànd. Ànd nañu ànd bu rafet boo xam ne bi daal ba ni mu fi jógee, Mosuñoo mo mos a teqali koog moom. Loo waay bëgg a xam ci sëñ Mahmoud it moom nga koy laaj. Loolu moom Yàlla dogal na ko.
Alhamdulilah. Sëñ Mahmoud mii ndax Baye Bàcc bàyyi na fi njaboot ci dëkk bi ñoo xam ne nii moom ngeen di xoole jëmmam?
Waaw, dëkk bi nag fii nu toog tey ji, Maam Mor Mbacke mi nga xam ne moom la am, moom ñaar Yàlla dogal na ñaari doom rek la am. Maam Mor Mbacke la am ak magam ju jigéen. Waaw, ñoom ñaar ñooñu rek la am. Maam Mor nag moom moo ni fii fa mu toogoon, moom moo fi toog. Moo nekk fii ci dëkk bi, moom it daanaka moo fi tuddi doom. Am na fi tool àllarba boo xam ne bii dañ ko koy bayal. Waaw, taa buñ ko wootee dëkk bépp di ko bayal at mu ne moom ñu bayal ko ko. Waaw, fa bàyyam toogoon daal moo fi toogal moom Maam Mor Mbacke moom moo fi toog. Waaw.
Rakam ju jigéen jooju xam ngeen ci moom dara? Daa nekk tu wala magam la?
Ah, kooku waaw, kooku rakkama kooku. Waaw, soxna Xuja Mbacke la tudd. Waaw.
Moom mi ngi Touba.
Waaw, ma nga Touba moom ma nga Touba.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ñaanal ko mooy mu yàgg fi te wér rek.
Waaw, moom.
Nga dugalaale ko ci ñaan gi rek.
Waaw, moom kay ñoom ñëpp moom ñoo ngi ñaan ne seen baay meloon ñu mel nu ko raw rek. Waaw, ndax ñoom dëkk ngi rek mooy moom lañu def muy seen lépp. Waaw, léegi nag sëñ Moustapha Elimane it moom bu ñuy wax faw moom dugalaale ko ci.
Waaw, mënut a ñàkk kay.
Wax ndax moom itam fa mu teg dëkk bi, moom wax dëgg Yàlla fa kilifaam yooyu tegoon dëkk bi, fa mu ko teg a ko raw.
Sëñ Moustapha Elimane mooy Mooy imam bi jiite ci jumaa ji?
Waaw. Waaw, mooy doomi sëñ Abdou Khafour. Waaw, Moustapha imam. Waaw, mooy doomi sëñ Abdou Khafour. Waaw, moom wax dëgg Yàlla dëkk bi teg na ko foo xam ne fii fa ko waajuram yi tegaan, fa mu teg dëkk bi sax a ko raw, ndax lépp lu xew ci dëkk bi da day yëkkati loxoom dugal ko ci bu baax, te naal na ci ay naal yoo xam ne ndax fi mu nekk fas na fi yéene def jumaa yoo xam ne ji ñaan na kayit yi ba kayit yi may nañ ko fi pàkk boo xam ne bi kayit yi lijjanti nañ ko ba noppi na, fi mu ne moom rek la ñuy déglu. Waaw, loolu la fas yéene def ci dëkk bi. Moom it noo ngi ñaan Yàlla guddalu fanam bu baax a baax a baax. Waaw, baarakallah.
Jërëjëf, xanaa nga def ñaan rek, Baye Bàcc.
Waaw, baax na, bisimilah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.